Sëriñ Alaaji Siise bu Cees ku yéeme la. Dafa ñëw fi ma doon gàmmoo ca Cees. Keroog jël naa fa ñaari leçon yu am solo, parce que bi may dugg si fekk naa ci bunt bi lu mat juróom juróom benn élève yu taxaw. Bi ma ñëwee ñu ni: "Pape Cheikh, situation bee tax ñu di la seet, parce que ñi lay entouré ni ñun ñemewuñu sax waxal la dara ci seen kanam, mais duñu bëggoon fooy demati ñu bàyyi xel mag ñi, ndax dañuy fatigué te dañ leen di pousse rek mu ni tabaxul ci ñoom. Ñu bëggoon lool rek wax la que nii ci suuf yow nga joxe ci des instructions ñu protéger leen." Te ay xale yu ndaw rek ma ko wax, ma tenir ci compte. Bi ko ñaareel nag, Haj Cissé Jinge daf doon jàng alxuraan. Sëriñ Alaaji déey ma ni ma: "Yéen da ngeen di way alxuraan léegi?" Ma ne ko: "Ah déet." Ma ne ko: "Tartil la." Mu ni ma: "Mukk, du tartil, waaye nan waxante dëgg, da ngeen di way alxuraan rek." Ma ne ma: "Tartil kenn ko fi mënoon muy Maodo, te man moo ma jàngal alxuraan, te daan naa ma wax naa jàng saar, ma jàng ko ba mu jeex, moom mu répété waat ko. Mu ne ma ni ko yonent bi daan jànge la ko daan jànge, waaye yéen da ngeen koy way léegi." Ma xam ni argument bu ma ko opposé aw ma ko, ndax ku la ni Maodo ma jàngal, loo cay teg? Am looloo ca teg. Waaye nag du tee am lu nu bàyyi xel, te li nu bàyyi xel, li ma Maodo daan wax rek ci la bokk: fexe ba am kilifa rek. Moom boo jàngoon téere yëpp te amuloo kilifa it, benn njëriñ la du la. Yàlla xam na ko. Loolu itam ñu bàyyi ci xel te di ci nàmpal ñenn nat.